أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq, bool nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawmi, comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: jaa rajulun ila annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: inna fulanan yusalli billayl fa ida asbaxa saraqa. Qaal: innahu sayanhaahu ma taqul. Rawahu Ahmad. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na benn waay dikkoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: inna fulanan yusalli billeyli, ne ko diw day dana di julli ci guddi gi, fa ida asbaxa, waaye su xëyee, saraxa, dafay sàcc. Qaal, Yonent bi ne ko: innahu sayanhaahu ma taqul, julli gi nga xam ne dana ko julli day dana ko tere lii nga xam ne wax nga ko, muy dana ko tere càcc googu nga xam ne dana ko def. Loolu nag, mbokk yi, kat dañ ciy dégg julli la Borom bi subhaanahu wa taala waxoon ci Alquran ne dafay tere ay ñaawteef ak lu ñu bañ moo ca nekk: inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waa nag, ki nga xam ne ma ngay julli ndam war a jullee nañ ko santaane ànd ak teewlu ga, dana dindi ci moom lépp loo xam ne ay ñaawteef la. Waa nag, day taxaw taxawaay boobee nga xam ne ma ngay julli nañ ko sante, booleeg ànd ak sàmmonte ci teew lu gaag yépp. Waaye fekkee yaa ngi koy def waaye amoo ci genn teewlu, ah, boobaa kat du dindi ci yow leen nga xam ne boobaa mën ngay julli te teewul ngay def ay ñaawteef. Waaye na nga xam ne santaanañ ko jullee nga defee noonu, ànd ca ak teewlu bu mat sëkk, bañ caa def genn càggante, boobaa dana dindi ci yow mi nga xam ne yaa ngi julli ay bon bon ak i ñaawteef yoo xam ne yaa ngi koy def. Yal na Yàlla defal taw fi, defal ndimbal, booleñ ci ña nga xam ne itam danañ julli nañu ko santaane, waaye ànd ca ak teewlu, bañ caa def genn càggan, bala nga xam ne moom lay def ci gaa ñi nga xam ne danañ sàmmoonte julli ca dëgg-dëgg nañ ko def ci nañ ko santaane, teewlu ko yépp, la muy dindi ci ñoom ci ay lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmul la, mën koo dindi ci ñun ñëpp, dindi ko ci bépp jullit, bañ sell doon ay jaami Yàlla yoo xam ne lépp loo xam ne ay ñaawteef la dañ koy sori. In uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.